Afdalu ma yutla wa ma yuqaal wa xayru ma yunfaqu fihi lmaal qiraatul qur'ani inda naasi. Li gën ci li nit di jàng, li gën ci li nit di dox, li gën ci li nit di dépenser alalam mooy alquranu karim. Bisu alquranu karim kañ lay doon? Dimanche le 28 août, incha allahu rabbi. Ñan ñoo koy amal? Ndaw yi nga xamante ni ba ñu sooboo ba léegi seen lépp ci lu jëmale Sagata kanam la, seen lépp ci luy defaat Sagata la, seen lépp ci wàllu diina lay dox. Muy lan? Muy ñi nga xam ne mooy waa Sagata ca kanam. Lan la ñu indi ren? Vacances pour tous. Vacances boo xamante ni ndaw yépp ciy gis seen bopp, dëkkandoo yépp ciy gis seen bopp. Du bis boo xamante ni mag danaan xale bàyyi leen ba xale yi dem, wala bis boo xamante ni danaan dàq leen mag ñi ba pare ñu doog a organiser. Lan la ñu organiser? Jàngum alquranu karim. Loola kañ lay doon? Le 28 août, incha allahu rabbi. Fan lay amee? Fële ca mbaarum Serigne Abo Mbacke. Bis boobu ñu ngi ci woo góor ak jigéen, mag ak ndaw. Képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulullah, ñu ngi la ci woo dimanche le 28, incha allahu rabbi. Ñu ngi ko dara jaale ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa bëgg Sagata, di mag ñi nga xamante ni ñoo geesu dëkk bi, defar dëkk bi, ñëw ci li nga xamante ni mooy tolluwaayu dëkk bi fañ ko fekkoon. Buñ dee benn ñu yóbbu ko 10, bu dee 10 ñu yóbbu ko 100. Ñoom lañ jël bis bi delloowaat ko ci seen biir, waaye ànd koog ñan? Ñi nga xamante ni ñooy waa jàppoo bu Kajoor, ndax lu waaye di yëm jëmewaat ko ci pencum Serigne Bassirou, tuddewaat ko waa jàppoo ci Kajoor. Macha allahu rabbi, wàcc nga. À partir de 17 heures lay doon, incha allahu rabbi, dimanche. Ñu ngi ci woo góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu ñëw déglu xale yi, déglu njàngum xale yi, xam ne fii ci Sagata jéggaaneetuñ fi dara. Macha allahu rabbi, oustaz yaa ngi jàngale normal, xale yaa ngi tari normal. War nañu waxtaane li nga xam ne ñu ngi koy jànkoonteel ñoom ñi nga xam ne ñooy oustaz yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci Sagata, ci ay coono ak ndimbal yi nga xam ne soxla nañ ko ci li nga xamante ni moom mooy Sagata ngir njàngum alquranu karim. Ëtt bu ñuy jàngee alquranu karim bokkewul ak ëtt bu ñu ko jàngewul, dëkk bu ñuy jàngee alquranu karim bokkewul ak dëkk bu ñu ko jàngewul. Waaye jaaraama waa Sagata ci kanam ñi nga xam ne xalaat bi ci ñoom la wàcce, ñu war koo amal incha allahu rabbi dimanche le 28. Ñu ngi ci woo góor ak jigéen, mag ak ndaw.
إلا بما شاء.